Sëñ Ndongo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di sant bu baax ci teew gi ñu teewaat fii ci bureau bu Dalal Xel bu Serigne Saliou, ci siège social bi nga xamante si moo nekk ci gare bu ndaw. Ñu amoon benn soxna suñu déclaré woon depuis barki démb, ñu koy wax Soxna May, mu dëkk Touba, génnoon di am lu mu doon jëndi, daal di xaw a réer. Biñ ko déclaré ci bureau bi, bi ñu defee publication bi ci net bi, ci lañu ko benn taximan forale, après ci la ko indi ci siège bi. Finalement soxna si nag taxul xel mi dem lool lool. Ñu ngi rafet njort ni pour defar ko internement pour mën ko référer Mbao wala Thiaroye yi, bu gën a jublu rek ci gaay yi, ñu def ko foofu pour mën koo dimbali ba Yàlla ñu ñaan Yàlla liñ bëgg ci moom daal, Yàlla suñ borom yeggale ko, nga xamante ni dina dellusiwaat ak sagoom, incha Allah.
Waaye kii de benn malade la buñ ma déclaré woon démb. Démb si guddi lañ moom ay mbokkam woowoon. Biñ ma ko waxee léegi, man leen da ngeen may envoyé photo. Yàlla dogal ci suba bi ñu xëy see la benn taximan moo ko foree côté naka dëkk ba Naboo ji. Léegi bi ñu ko indee, après ci laa ko photo envoyé ko seen ay mbokk, ñu ne ma heureusement moom la. Léegi nag comme Yàlla dogal na ñoom ko doon déclaré, ñu waroon ko wër, Yàlla yombalal na leen ko daal ba benn taximan moo ko foree. Di sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, ndonga yow tamit liggéey bi rafet na, sell na. Sëñ Modou, ñu ngi leen di sant.
Asalaamaaleykum, ñu leen di ziar bu baax, di leen jàll ay kàddu yoo xam ne ay tënk la rek. Mel na ni comme ni ko Baye Sall Sow waxee, soxna Sagar en tant que vice président secrétaire général bu Sagar Top, teewaayu Baye Ada Baye Fall, teewaayu Ndongo cameraman, président Modou Diakhoumpa ak Baye Saliou Sow, commissaire au compte. Kon mel na ni que kàddu yi Baye Sall jàll rek mooy xale bi nga xam ne dañ koo foroon neboo ji, Yàlla dogal ñu indi ko fii siège bi. Soxna Sagar déclaré, ñu xëy jaar fi nii jël ay filiation pour xool nan lañ koy jàppalee ba suñu borom delloo si ko ci sagoom ak coobareem ba mën a nekk ak ay mbokkam. Kon loolu moo doon taxawaay bi nga xam ne moom lañ ñëw di ko taxaw nii. Yàlla dogal na nag mi ngi suñuy loxo, danañ ci def suñu kem lay kàttan fi ñu jaar ak ay morom, dañ fas yéene jaar ba jëm ko internet, incha Allah, suñu borom dogal ca lañ nañ ko bëggee wala suñu borom dogal ca na ko neex. Kon Yàlla na méngoo suñuy bëgg-bëgg tamit bañ delloowaat ko ci ay mbokkam ci ay coobareem. Yàlla dogal nag ànd nag ñaari magam, ku mbokkal ndey ak baay mi ngi nii ak beneen femme. Xam naa ñoom du ñàkk danañ ci jàllale ay kàddu, mais ñu xam ne daal liggéey bi moom nii rek la, mu ci kenn tàyyi. Heure bu ñu fëggee, n'importe quelle heure rek, nañ ci jóg fas yéene ci liggéeyal Yàlla, te xam ne liggéeyal Yàlla rek moom moo ñu ci dugal, te it loolu lañ ciy jeex ba saa buñ ci noppee pare. Te ñaan nañ suñu borom di ci nekk dem ba mënatuñ ba am suñuy doom wala suñu sët tamit nekk ci. Kon ñu bàyyi xel ne ñu ngi fi Touba gare bu ndaw ci siège bi ci magasin Diop et frère. Ku ne xam ne Dalal Xel bu Serigne Saliou nag taxawu ñu wér di xel rek moo ko tax a jóg ak liggéeyal Yàlla. Kon ñun ñi ci bokk ñëpp di ci kuréel bi ak ku ci bokkul, nañ xam ne liggéeyal Yàlla moom lu am njëriñ la, ndax it mujj ga moo ëpp lépp, te fay suñu borom moo ëpp pay suñu pay doomu aadama. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a takku ci liggéey bi, gën cee pësee bu baax a baax a baax, tàllal ñëpp loxo nag. Képp koo xam ne jàppale nga ñu ci Dalal Xel bu Serigne Saliou pour mu jëm nga kanam nag, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Administration bi ñu ngi ci war a doxee yëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Sapeur pompier ñu ngi ciy jàpp, Croix-Rouge noonu, ñi nga xam ne tamit hôpitaux yi ñu ngi ciy jàpp bu baax, ndax camp bu ñu am bu ñu fa demee, wax dëgg Yàlla, social bi dañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Kon ñu jaajëfal ñëpp ak askan bi nga xam ne ñu ngi ciy dugal seenu ñaq ñoom tamit, te lépp luñ ci tàbbal rek, wax dëgg Yàlla, ci ñi nga xam ne ñooy malade mentaux yi ci lañ ko dugal. Ah, macha Allah, jërëjëf. Ku mel ni commandant ñaar dañ koy beral cant moom tamit, ndax moom it mi ngi ci def activité yi am solo, ak ku mel ni Serigne Modou Lo Ngabou, macha Allah, moom tamit mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi. Kon di jaajëfal ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jërë ngeen.
Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafetlu naa ko trop, ndax ñi ngi jàppale askan wi, ndax seen liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey si dëkk bi ba ñëpp ràññee leen si. Borom taximaan bi nga xamante ni moo for ki nga xamante ni sama rakk ji sa xel mi xaw a des, bu fekkoon te ni nekkuñ si liggéey bi, moom tamit pour fu mu ko yóbbu xam naa dina ko jaaxal trop, ndax du xam ay mbokkam fu ñu dëkk ak yooyu. Maa ngi sant ñaan nag képp koo xamante ne dimbali na ma ci ba ma mën a faj sama rakk ji, ndax wax dëgg Yàlla bëggoon naa moyen bi trop, yàgg naa koo bëgg te mënumaa fexe ba am ko. Bëgg naa ku ma ci dimbali daal ma mën koo faj ba xelam dellu si, ndax wax dëgg Yàlla am sësut ci kenn daanaka, man mi rek maa ko yor di ko lijjanti. Wasalaam yow.
Allo.
Bàyyi leen ko xel bu baax.
Incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin, amiin.
May leen ci ndam.
Amiin, barke Sëñ Saliou. Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Da ngeen koy def na sëñ Abdou Lahad waxoon rek. Xam na booy liggéeyal Yàlla, da nga naan ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Ku dem ma dem.
Nee na boo geesoo rek seen mbooloo ci sa gannaaw.
Barke Sëñ Saliou.
Waaw, yàlla na leen ci Yàlla jàpp.
Amiin, barke Sëñ Saliou.
Barke Xaadimu
Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin. Barke Sëñ Saliou, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, barke. Jërëjëf.